Tàmbale suñu jant réew, mel ni directrice générale bu FMI lañ fiy jàkkaarloo ak Sall Ngaari.
Ab waxtaan moom moo dal rek jip, waaye tamit nag ab delloo njukkal, waaye tam jaajëfal bokk na ci li nga xam ne Le Soleil yéenekaay jot na ko xëy ci xëtam gu njëkk. Ki nga xam ne daal moo di Kristalina, moom mu ne daal moo dal yëkkati ay kàddu ngir rek jaajëfal, waaye tam félicité ki nga xam ne moo di Macky Sall, ñëwal daanaan taxawalin bi nga xam ne jot na ko am ak leadership bi mu jàpp ne Macky Sall jot na ko amal ci li nga xamante ni moo di taxawaay bi mu am ci wàllu mbas mi di Covid 19. Ndaxte nee na daal seetlu na ne Sénégal, ginnaaw bi nga xam ne jot nañu am li di Covid 19 mu indi woon ab jafe-jafe ci wàllum koom mi, jot nañu yëkkatiku ba jóg commencé rek di orienté wu ngir mën a amalaat ab doxalin ñëwal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum économie et sociale. Loolee daal bokk na ci li nga xamante ni moo def programme bu ñu fas yéene dala rek amal, te loolee jëm na tànk yoo xamante ni bu am solo la. Loolee tam bokk na ci ne ab jaajëfal bu mu jot rek jukki ngir amal Sénégal ne daal fu mu toll nii ci lu jëm ci wàllum PIB ak la nga xamante ni moo di taxal bi mu ci war a am daal lépp mu ngay dal rek gën a ñoŋ ngir àbbu yoon boo xamante ni am na solo lool ñëwal li nga xam ne moo di mbas mi di Covid 19 jotoon fee jur ay jafe-jafe ay ci
Ñu pare ci Covid bi, dem xooli troisième mandat, mel ni tey Vox Populi ci moom la xëyee.
Vox Populi dala xam ne bu baax a baax que ne Macky Sall daal jot naa indi li nga xamante ni moo di ay kàddu moo ni di tontu sax jotul la am bu leer naññi ci lu ñëwal wàllu troisième mandat. Waaye loolee teewul li nga xamante ni moo di xalaat yu bari loolu ti wuute jot naa jibee ci wàll wi, ku ci ne ak jàngat ba nga xam ne jot nga ko amal. L'UNIS ma nga xam ne moom tam jot naa amal ab terminus, maanaam terminus 2024 noonu lañ ko dara duppee, mu di ab union boo xamante ni dafa fas yéene dara taxaw, maanaam amal li nga xam ne moo di ab organisation ngir que Macky Sall bañ a amal li nga xamante ni moo di troisième mandat am. Waaye leneen loo xam ne jot naa wàcc ci wàll yi moo di Déthié Fall mi nga xam ne moom tam jot naa jiite PRP bokkee ci Yewwi Askan Bi, dala xam ne bu baax a baax kan daal Macky Sall fu mu toll nii naa la def kéem kattanam ngir rek maanaam dala génne ci porte bu mag bi bañ a présenté wu ci la nga xam ne moo di 2024. Loolee bokk na ci ay kàddu yu bari loolu te wuute, ñu bare bari ci askan bi am ci seen ab xalaat ci li nga xam ne moo di tontu Macky Sall, waaw wala déet. Moom gi la yoon nekkul benn yoon tontam, waaye la mu dal di xamle mooy que ni waxtu wi jotagul, te bu waxtu wi dalee jore daan dala addu ci li nga xam ne moo ñëwal troisième mandat fii léegi atum 2024 ay si
Ci troisième mandat boobu daa mel ni Khalifa ci lay dëggal boppam ci Walf Quotidien.
Bu fekkente ni ñenn ci askanu Sénégal ñu ngi jot a xaarandi xam nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall, ñu jot ko amnistie ngir rek mu dala amal li nga xam ne moo di élection présidentielle. Loolee mënees nañ ko namm ne tembe fu mu toll ñu nekk ay jege ñaalem wala ay partisan mën nañoo wax ne sant Yàlla, ndax Khalifa Ababacar Sall jot naa xamee ne bu soobee suñu borom daana nekk li nga xam ne moo di candidat ci élection présidentielle 2024. Lu ñëwale na nag leneen loo xamante ni jot na ci àddu mooy daal relation bi nga xam ne jot na ko am ak Karim Meïssa Wade ak ñi nga xamante ni ñoo féetee ci Yewwi Askan Bi, lépp jot na ci àddu ci ne mu gën a yaatoo. Khalifa Ababacar Sall jot a xam ne daal lu leer ba leer mooy que ne daal mosul demandé te mosul ñaan tamit li nga xamante ni moom moo nekk maanaam amnistie ci ki nga xam ne moo di kanamu Macky Sall, waaye nag du ab condamnation boo xam ne jot na wàcc ci ndoddam bu mën ko rek maanaam tey ngir mu nekk li nga xamante ni moo di candidat. Tax na mu dala xamle que ni bu soobee suñu borom daal daana mën a nekk rek li nga xam ne moo di ab candidat ci élection 2024 yi ñuy dëgg ma laay ci
Babacar, ñu xool yi bésu tey bi, lu ci bés bi wax.
Bés bi dala wàccee moom tam lu bees tax sur le jour mooy lu ñëwal duel bi nga xam ne jot na am ci diggante les deux Sall, Macky Sall, Khalifa Ababacar Sall, ci lu ñëwal wàllum li nga xamante ni mooy dara maanaam amnistie bi war a am. Macky Sall bu fekkente ni fas naa dëgmal ci ñenn ci askanu Sénégal kan ni dina def kéem kàttanam gi rek maanaam bu ko soobee mu dal di rek maanaam amnistie ki nga xam ne moo di ñaari kaay, Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade. Li ni mel nekk na loo xamante ni am na leneen lu mu war a mën a jur ci wàllum doxalin, ci wàllum politique. Waaye nag la ci leer ba leer mooy que ni ab tontu moom du forox benn yoon, ndaxte Khalifa Ababacar Sall jot naa indi carte gi mu leer nañ ne moom daal mosul demande li nga xam ne moo di amnistie ci ba muy dugg, ci ba ma nekkee, ci ba muy génn. Waaye tam lu ñëwal li nga xam ne moo di 2024 de présidentielle yi du ci laaj ci benn yoon li nga xam ne moo di amnistie. Ku nag mënees naa xaarandi ne lu ñëwal 2024 moom dinañ daal di rek maanaam gis ci ñi féetee ci opposition bi ban taxaw la ñu fas yéene dala am, waaye tam ab candidature boo xamante ni Khalifa Ababacar Sall moo koy jot a jiite ay ci
Ci moom la ñuy dese na mel ni dafa nekk en mode offensif ci biir Témoin yéenekaay.
Noonu la ko dala fësalee ñi nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall, maanaam jot na indi li nga xamante ni moo di ab tontu, waaye nag bokk na ci déclaration boo xamante ni gën naa viser li nga xam ne moo di atum 2024. Waaye nag lu ñeewal leneen loo xam ne jot na cee wax moo di mbirum Taxawu Sénégal ak la nga xamante ni mooy taxawal bam ci jotoon a am, waaye nag indi ay révélation yoo xam ne kenn yaakaaral ko woon wala dina nekk loo xamante ni lu bees tàq lay doon, moo di relation bi nga xam ne jot na ko am ak nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade, ndaxte nee na ñoom ñaar daal ñoo ngi waxtaan. Bokk na ci li nga xam ne moo di doxalinu réew mi, waaye jëm tam ci langum politique bu Sénégal. Leneen loo xam ne jot na ko évoqué ci wàll yi moo di 2024 lan moo war a nekkee taxawaayu kujje gi, bokk na ci Yewwi Askan Bi. Kon mu mel daal bëgg-bëgg ba ñu am dafa ñëwal li nga xam ne moo di gestion collectivité yi, waaye tam ñëwal la nga xamante ni moo di élection présidentielle ndax doxalinu réew mi. Kon mu mel ni daal ci biir Yewwi Askan Bi mënees naa dox ba atum 2024 ñi tànn kenn koo xam ne moo war a jiite boobu la coalition. Waaye daal la ci leer ba leer mooy que ni Khalifa Sall moom jot naa xamle bu baax a baax que ni candidat yi ñu war a ji daal ci atum 2024 lu ñëwal njiitum réew moom dina dal rek nekk li nga xam ne moo di ab candidat ay ci càmm.
Journalu des médias bi, Babacar, xëyee cherté loyer beeg dund bi.
Ab jafe-jafe yu bëree bëri lool te wuute moom moo jot a am askanu Sénégal di ko dala yeewoo. Loolu nag léeg-léeg mu nekk li nga xam ne moo di am ñaxtu bu ñuy teg ci noddu wala sax ci doxalinu gouvernement bu Sénégal. Su boobaa daal Macky Sall ak gouvernement am daanañ dal rek àdduna danañ indi ay solution ci ne mu Gën a gaawee nenees tey dinaa dem sax ba jël ay prise ay décisions yi nga xamante ni dina dala am. Waaye La Tribune Quotidien la ma seetlu mooy que ni daal décision yi nga xam ne autorité yi dinañ koy faral di jël ngir rek maanaam wàccee yenn jafe-jafe yi askanu Sénégal, nee na amul dara loo xamante dina ci dala antu. France daani xëddeen lay dala doon. Nee na bu ñu xoolee ci wàllum loyer bi, atum 2014 ba ndege nii askan bi ñoo ngi daw bu futu ba li nga xamante ni moo di rek ab solution. Li ni mel mënul nekk benn yoon la nga xam ne luy judd lay doon. Waaye leneen loo xam ne jot na am ci wàllu wi moo dina daal la nga xam ne moo jëm ci wàllum dundin gi, prix chaque jour muy gën di cherandi. Lu jëm tamit ci usagers yi nga xam ne ñu ngi doon xeexane ni ki barki démb ci lu jëm ci wàllum plaque yi, waaye tam li nga xam ne moo di tracasserie yi, lu bare bare daal jot na am. Waaye ba léegi ni amul dara loo xamante ni manees na jàpp ne ab solution la ci ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal. Que mu mel ni jafe-jafe ñoo ngi wéy, décision yi di gën di bari, waaye teewul li ni mel di gën di persister ay ci am.
Critique yéen kay xëy waxtaane local 2022.
Noonu la ko dala fësalee moom tam ci xëtam gu njëkk, dala jàpp ne lu baree bari daal ci li nga xam ne jëm na ci wàllum doxalin, nee na ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi wala ñenn ci askan bi ñoo ciy gën di ci souffrir, ndax la nga xamante ni moo di rek franc CFA bi ñu dala utiliser ngir rek maanaam gën a jaay doole wala sax na daal di nax ñenn ñi nga xamante ni ci askan bi lañ. Waaye tam li nga xam ne moo di lu jëm ci wàllum électeurs yi tamit dinañ ko fal di doxale anam boo xam ne kenn mënu ko naatable, ndax fii nga war a voté ñi daal lu yóbbu feneen. Loolee mën a nekk loo xamante ni dañ ciy duppee ñenn ñi nga xam ñoo di ci askanu Sénégal. Kon mu dala jàpp ne escroquerie politique daal jot na wàcc di te lépp mu ngi gën di fësandi ci fa nga xam ne moo di élection yi ñu war a amal. Leneen loo xam ne jot naa wàccee ci wàllu wi tamit daal di ci àddu moom Critique Quotidien moo di lu ñëwal doxalin bi nga xam ne politiciens yi dinañ ko dala amal askanu Sénégal, lan moo war a nekk échange bi nga xam ne dinay wàcc, te lépp mu ngi daal di rek maanaam dëxëñu ci campagne électorale bi nga xam ne war naa ñëw. Ñu bare bari ci askan bi duñ ci gis seen bopp benn yoon. Waaye tam ab programme moom daanaka kenn amu ko ci, lépp daal lañ gën di fësal moo di ab franc CFA bi ñuy wàccee ci yenn ci poche yi ay ci
Babacar, mel ni Le Quotidien day wax ni que ARTP dóor na bu baax ci yooyu la opérateur.
Moom tamit jot na àddu li nga xam ne moo di ay kalpe wala sax na mu jàll di rocci ci benn ay kalpe ñi nga xamante ni ñoo nekk ci yenn kër yi da yëngatu ci li nga xamante ni moo di ay opérateur yi ñi mel di joxe li nga xam ne moo di ay réseau, waaye tam li nga xamante ni moo di wàllum téléphone yi, ku ci nekk daal ak sanction ba nga xam ne jot naa wàccee ci yow. Abdoulaye Mamadou Ly ak nga xamante ni ñoo di ñenn ci ñoom, seen ab doxalin kenn mëntu ko natable. ARTP moo dala fëgg ci taabal ji, waaye nag dala ñoqati ay milliards yu takkoo takku ci ñi nga xamante ñoo di yooyu de opérateur. Bokk na ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo di Sonatel, waaye bokk na ci Free ak ñi nga xam ñoo di Expresso. Kenn ku ci nekk la mu dala ñoqati ci yow. La ko waral nag mooy que ni doxalin bi ñu abbu ci li nga xam ne moo di réseau yi ak nañu koy distribuer ci askanu Sénégal, mu mel ne daal ñu baree bari jotu ñi ci gis seen bopp. Kon jafe-jafe bi ni mel moo leen jural li nga xamante ni moo tax rek ñu daal di tàpp li nga xam ne moo di seen ay portefeuille, jot a ñoqati ci ñoom ay koppar yi takkoo takku. Li ni mel nekk loo xamante ni ngir rek ñu dala indi ab qualité de service bu mucc ayib ci ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal ay ci am.
Babacar, L'Observateur dafa dem ba sendu di waxtaanee électricité.
Noonu la ko dala fësale moom tam ci wàllum électricité ci la dala addu. Bokk na ci centrale bi nga xamante ni ci wàllum charbon lay joxe li nga xamante ni moo di wàllum électricité. Loolee nag ginnaaw daanaka atum 2019 wala 2009 bi nga xam ne jot naa fay ba léegi, loolu daal mënees na jàpp ne fi mu toll nii ibbi nañu ko, mu ngay commencé di doxaat ca na mu waree. Waaye nag bokk na ci leneen loo xam ne jot na am, mu di accord ba nga xamante ni jot nañ koo xaatim ak la nga xamante ni mën na koo jural ñenn ñi nga xam ne ñoo di ci askanu Sénégal. Waaye la ca leer bare mooy que ni jot nañ ko démarré ci ab diir ku daal dinañ gën a yaxanal li nga xam ne moo di courant bi, gën koo wàññi ngir askan bi mën ci jëfandikoo. La nga xam ne tam jot naa wàccee ci wàll wi mooy naka la ñuy def ba seen këm kàttan ñi nga xam ne ñoo di askan bi mën cee jot te duñu am benn yoon ab jafe-jafe. Loolee itam jot ci yokku la nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum séddale bi. Waaye nee nañ daal fi léegi at tamit nañ def seen këm kàttan ba lépp loo xamante ni moo nekkoon ci wàllum taxawalin ci boobule entreprise ñi gën ko wéyal ngir rek askan bi mën a gis seen bopp ci lu jëm ci wàllum séddaleem courant bi ci biir réew mi. Aïcha Thiam.
Babacar, Sud Quotidien xëy di xam le Y'en a marre dafa bëgg a boyal aljuma ji.
Ndax àjjuma ji ni mel daana daal di tàng jir mel ni ab courant buy indi lakkee. Loolee bokk na ci laaj yi nga xam ne jot na antu. Ku daal mën nañ sa jàpp ne fu mu toll nii ñoom daal jot nañoo défier ki nga xamante ni moo di préfet bu Ndakaaru. Moom mi dala jàpp ne fu mu toll nii manifestation dafi mën a am, ndax la muy ragal mooy que ni ab jaxasoo mbiicoog mbaalo dala am fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru. Loolee tax na mu dala gantal li nga xamante ni moo demande bañ ko dala nu yónni. Waaye nag ab tontu jot na am ci wàll wi. Ñu bare bari ci ñoom dafa jàpp ne ñoom dañu ko doon yëgal rek, waaye nag nekkul loo xamante ni buñ ko dalul di wax waaw dina nekk loo xam ne du mën a antu. Ku daal mënees naa jàpp ne ab manifestation daana daal da am tey ngir rek défier ñi nga xam ñoo di autorités yi. Lan lay juru ji ci askanu Sénégal bokk na ci laaj yi nga xamante ni jot naa samp. Sud Quotidien daal ci xëy ni ba xam ne sax ka ne ndax àjjuma ji ni mel daana tàng jir waaw wala déet, bokk na ci laaj bi jot a samp waaye si cam.
Babacar, beneen laaj bu samp ci Stade yéenekaay mooy kan gi nan la nar a demee.
Nan la nar a demee moo di laaj bi nga xamante ni ñu bare bari tam moom la ñuy dala samp. Sadio Mané moom jot naa fës ci xëtu yéenekaay bi di Stade Quotidien, waaye nag àndandoo ci ki nga xamante ni moo di Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, ki nga xamante ni moo di Idrissa Gana Gueye. La compte bi nga xam ne war naa ñëw neen daal fanweeri fan dong kottu rek kese moo ci dala des. Coupe du monde 2022 ñu jot ko amal, waaye nag équipe nationale bu Sénégal ak jaaxle yi nga xam ne jot na ko am, Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, Gana Gueye, Sadio Mané ak ñeneen ak ñeneen, ñëpp war a mën a am ak blessé yi nga xam ne jot na amaale. Bokk na ci Kalidou Koulibaly mile, Ismaïla Sarr moom tam nekk koo xamante ni wóorul sax mu jot a am. Krépin Diatta moom nee na aw déjà. Lan mooy nekk ji li nga xamante ni moo di solution biñ ci war a mën a am? Solution biñ amaale daal mooy que ni lu ñëwal Champions League moom ñenn ci ñoom daal jot nañu réussir. Bokk na ci juróom benn Sénégalais yoo xam ne dañ poursuivre lu ñëwal li nga xam ne moo di Compétition, Sadio Mané ci la bokkandi, Edouard Mendy bokk ci ki nga xam ne moo di Bouna Sarr ak Idrissa Gana Gueye ak ñeneen ak ñeneen ay Thiam.
Babacar, ñu xoolee suñu làmb, mel ni Papa Sow ba tey ngay tapp ci table bi naan tooñu ma benn yoon.
Ci xët gi yéenekaay bi moo la daal di xërindi bi nga xamante ni moo di sunu lamb quotidien, moom moo daal ñëwandi. Papa Sow dafa daal rek maanaam persister, daal di signé bu baax a baax, boole ci li nga xam ne moo ko dala dal ci combat am digganteem ak nga xamante ni moom moo nekk Siteu. Bu fekkee ñenn ñi dañ ko dal di juut ab baaraam tuuma, dala jàpp ne moom moo def lu indi mu dala am ay jafe-jafe wala ab gaañu gaañu bu ko yóbbee ba combat boobu la dalu la am. Moom daal jot naa xam ne bu baax a baax kenn daal fu mu toll nii il n'a rien à voir ak la nga xamante ni jot naa xew, ndaxte la mu doon def mooy la nga xam ne la ko làmb sant. Ci loolu tam jot na ci àdduna CNG dala àdduwaat ci wàllu yu ni mel, ay sanction dala rek maanaam jib ci na mu gën a gaawee. Waaye leneen loo xam ne jot naa am te mu leer naa ñi daal moo di ab déposition ba nga xam ne jot naa am, mu di ab plainte ci table procureur de la République. Papa Sow dala rek xaarandi fan la wane di mujjee ki gëtam ci xëtu 5 yéenekaay bi di sunu làmb. Ay ci am li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay ñi xëy door.
Am na solo. Yow nag, fan la waanante di mujjee ki say gët? Da ngay marché wala marché woo? Tey la àjjuma de.
Waaw, comme man Kaolack laa bokk, Kaolack laay dem pour manifester ci, incha Allah.
Ah waaw, nee nañ région yëpp moom fu waaye ne mën ngaa manifester.
Mais man sama manifestation du affaire yooyu de.
Looy ñaxtu?
Man.
Dund gu cher, loyer bu cher, courant bu cher.
Man loyer laay wax.
Ah Babacar, li ñu waxoon sànq du loolu li nga doon wax ci ginnaaw caméra yi.
Non, en fait loyer bi moo cher, te man sama manifestation loyer la jëm. Loyer ak lan la sax.
Warugar. Rose nee na warugar.